Gannaaw bi ñu woowee fii Touba Serigne Dieng tàmbali jaaree ko si xalifa bi, newoon ñu dañuy war a yeesal miiru bi nga miiru almeer yi nga xam ne moo nekk Baaxiya. Étape bu njëkk bi, ñaari étape la woon. Bi si njëkk mooy li jëm si étude bi, mooy dem sur le site, ñu def état des lieux bi en voie terrestre. Wër nañ miiru almeer yi nga xam ne moo fa nekk si ñeenti xibla yëpp. Def nañ beneen tamit benn étude aérienne en drone pour gën a mën a am visibilité si li nga xam ne moo fa nekk comme existant. Dafa lañ fa fekk nag si mur bi moom yàgg na, ndax 1986 la fa nekkoon ba tey, daanaka war na mat lu mat 40 ans. Am na partie yoo xam ne dafa fissuré, am na partie yoo xam ne dafa affaissé wàcc ndax yàggaayu mur bi ak taw bi nga xam ne tamit yàgg na taw si kawam. Lépp bu ñu ko xoolee muy 45 hectares, mooy li nga xam ne mooy état des lieux existant bi. Léegi ñu waroon yokk mur bi di jëm si penk bi, muy nord, muy est, est sud. Est bi dinañ si yokk 50 mètres jëm ci kanam, ndax almeer bi nu mu taxawee dafa rectangle. Guddaay bi moo jëm 900 mètres la, gàttaay bi nekk 500 mètres. Léegi li nga xam moom lañ si yokk si mur est bi muy 50 mètres, muru sud bi ñu yokk si 30 mètres. Loolu buñ ko xoolee comme surface, mu jox ñu 5 hectares 35. Léegi bi mu dolli ko si 45 hectares yi nga xam ne moo fa jot a nekk, lépp mi ngi 50 hectares 45 en total comme surface. Loolu lañ fa am. Plan loolu bi ñu ko defee nag, après si lañ defaat benn plan bu bees boo xam ne day dëppoo ak jamono. Mur bi gàttoon na, waaye yokkaat nañ ko mu gën a kawe. Defar nañ benn portail boo xam ne tamit portail du 12 mètres la, 12 mètres de large, jóg autour presque 11 mètres la, pour gën a jëmal barab bi. Ndax almeer yi moom gannaaw dafa gudd te portail bi li la fa jotoon nekk mooy portail la rek boo xam dañ koy dafay coulisser, waaye moo tax ñu dafay benn bunt boo xam day gën a jëmal barab bi, nga xam ni moom day dëppoo ak jamono. Waaw, léegi nag bi ñu paree si loolu, def nañ partie étude bi li jëm si plan structure bi ak plan coffrage bi ak plan béton bi. Liggéey nañ si ak benn cabinet Seven Structure, Dakar la nekk, sëñ Cheikh Mbaye moom moo ko yor, moo ko jiite. Moom plan yi bi ñu si palee rek, li nga xam ne mooy plan archi, moom lañ ko transmettre nañ ko fichier yi nga xam ne tout ce qui est étude moom génnee na ko, muy plan coffrage ak plan ferraillage ba lépp bi ngi ñëw fii indaale nañ ko ak tout ce qui est plan 3D ak vue intérieure yi.